Opposition ñu ne bërët nga am 54 %, même s'il y avait pas eu de vol, en réalité ñoom 59, presque 60 % moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoon. Mais il y a eu ay fraude yoo xam ne yu ci am. Attesté que ne wàññi nañ ko presque de 5 points, moo tax ñu am loolu. Mais li ci gën a am solo mooy un parti d'opposition accède au pouvoir, te la plupart du temps ñooñu prison sax leen, mën naa wax ne prison lañ tëddoon. Ils n'ont même pas eu le temps dem seen kër yi, dem battre campagne, gagné. Xam nga, yaakaar mënul weesu loolu. Nga jël lu toll ni Sénégal, nga teg ko ci loxo Ousmane Sonko ak nga teg ko ci loxo Bassirou Diakhar Faye. Biñ ñëwee, liñ njëkk a wax mooy dinañ xeex lépp lu fiy jubadi, lépp lu fiy ger, lépp loo xamante ne ni dafay dëng ci réew mi. Ñoom danañ nga xeex. Ba pare nag teg Sénégalais aussi sur les rails quand même du travail, parce que aussi boo déggee ma ne liggéey, nit ñi dañu tàmmoon lool toog muy dox wala tëdd muy dox. Ñenn ñi loolu moo leen sonaloon. Léegi nag ñoom dañuy gëmloon nit ñi, c'est-à-dire que les vertus du travail, c'est-à-dire que nit ki lu muy am, comme la philosophie des Baye Fall. Ñax.
Jariñu.
Jariñu, c'est-à-dire loo ñaxul.
Donc Déedéet, sëñ Sallou.
mënoo cee war a cee jariñ. Tëdd muy dox bi ci boppam, loolu li ñu njëkk a dindi, loolu ci la bokk. Benn ñaareel bi. Un an, zéro scandale financier, zéro surfacturation, zéro déggoo fi source de corruption. Li ñu war a njëkkan bu waroon xeex mooy loolu, te je réussir nañ ko. Déggoo fi kenn ñu ne un DG, ñu ne un kii ci gouvernement bi, ñu ne kii topp nañ ko fi pour ay scandale. Faute de ne pas en avoir, on a essayé de le faire avec Jean-Michel bi nga xam mooy nekk Laser.
Laser Gate.
Waaw, ñoom foofu, mais xam nga foofu aussi.
Cour suprême.
Waaw, mais xam nga foofu aussi duñ fa sori. Parce que Jean, ah, xam lu tax moom fekkewul financement, fekkewul dara.
Ah
Moom dafa ñëw fekk ay programme yu fi def ba pare. Moom kay dañ ko waroon na féliciter. Parce que ba mu ñëwee gis ne dañoo surfacturé, mu ne comme que moom xaalis bi mënu ci ko jot nii la ñu surfacturé, léegi da ngeen ma ko yokkal ay dëkk yoo xam ne dañ ko la électrifié. Kooku dañ ko waroon applaudir, mais xamul tax.
Ah, ça, c'est
Parce que ki nga parce que ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf di fay benn presse bi ñoom, parce que dañ ci gis seen bopp, te xam nañu ne Jean Michel la muy def, am na koo xam ne ci biir contrat bi du ko arrangé. Donc finalement, comme que du ko arrangé, on crée un faux scandale, alors qu'en réalité le scandale ka koy porté moom ci boppam moom mooy.
Robinet yi lañ tëj.
Waaw.
Robinet yi.
Mu noonu, xam nga kon.
Sëñ Sallou, kuñ tëj sa robinet nag.
Waaw, robinet yi nag, chaque fois boo ko tëjee, ñu jëm la indil dara. Gis nga avec l'ONAS aussi comment ça s'est passé. Te xam nañ ONAS boobu buñ ci poussé ba sori, kañ na la lor, nit ñi xam nañ ko. Donc nañ ñoom moo tax en ma dégg nga.
Kon tey baax na ci de.
Dégg nga coow li. Coow li nee na tekk. Parce que xam nañ foofu aussi impasse la. Donc on a essayé de créer des scandales, mais finalement amuñu lu ñu teg ñoom seen der. Dara. Alors que Macky Sall bi muy commencé moom son régime, bërët septembre 2012, Petrotim, scandale Petrotim ca la commencé. Ñu ne nii ArcelorMittal, les 2500 milliards, finalement les gens ont récolté 75 milliards. Te 75 milliards yooyu, ci li ma for mooy que 70 milliards yi sax ba léegi dugul dans la loi de finances. Fan la xaalis bi jaar? Je crois que un jour ou l'autre ña ko ñañ ko seexaloon danañ ko wax.
Ci Yàlla.
Donc voilà, yooyu rek déjà ay scandale la woon. Et aussi pour dire que dañ ne bëreet, yow nga ñëw indi un projet, wane sa benn agenda, ni nga war a doxalee réew mi fii ak 25 ans, teg ko ñëpp gis mu leer. Nga wax li nga bëgg ci 5 ans yi, li nga bëgg aussi à moyen terme, li nga bëgg aussi à long terme. Macky Sall bi mu ñëwee au pouvoir, il s'est cherché pendant 2 ans, teg na yoonu yokkute, teg na stratégie xaw ma lan, ba pare door a teg PSE. Donc moom 2014 le programme am door a démarré. Ñii, malgré le blocage au niveau de l'Assemblée nationale, ils sont parvenus à mettre en place un, comment dirais-je, un projet. Ñu teg ci loolu, ñu commencé lancer ñoom seeni projet, lancer seeni projet, parce que d'abord ils ont réglé la dette paysanne bi nga xam ne Macky Sall mën ko bàyyi.
Épuré nañ ko.
Bàyyi, waaw. Macky Sall def 53 milliards ci dund gi. Te ñu ngi waaj wàññiwaat encore ceeb bi.
Ok, c'est déjà
Tout le monde a constaté que ne les denrées yu yëpp wàññeeku na.
Waaw, mais lan moo xew ci ceeb bi, sëñ Sall? Loolu mat na nga def ci taxaw seetlu, parce que fan yii de moom am na ñu ma dégg ñu ne dañuy bañ a dégg ne ceeb bi wàññeeku.
Waaw, mais d'accord, mais ñooñu xam nga ku ko bañ. Soo ñëwee ci boutique bi, buñ ci wàññee 100 francs.
Bu ñu ci wàññee 100 francs, boo ñëwee nga ne waa ji jaay ma te bu ko bu waa ji 100 francs yi, man damay maintenir loolu kay, c'est simple.
Mais ñi lan lañu réussir? Parce que dafa mel ni ci montage bi, robinet yi daan xel li yi daan am ci diggante bi ak intermédiaires yi. Explique ceeb bi, parce que war nga ñu leeralal lan moo indi wàññeeku bi.
C'est-à-dire que D'abord Xam nga, état bi am na xaalis bu mu dugal, genre système benn péréquation nga xamante ne yenn charges yi dafay wàññeeku.
te ñenn ñi di ko bañ. Lu xew?
Et en plus lépp lu jëm ci taxe, TVA, yëpp, état bi daf ko dindi. Donc loolu nga xam ne moo ko doon diisal ba ñoom bu ñuy ñëwee ñu teg ko ci état bi, loolu lépp da ko dindi. Léegi nag état bi loolu su ko dindee, dafay am répercussion aussi sur le prix.
Kon li Aziz Ndiaye wax jarul coow.
Mais mooy dëgg, mooy dëgg. C'est-à-dire que tey ñoom laaj leen sur le sucre, sur le kii, amul kenn ku ne ma teg nañ ci taxe. Taxe amu ci, amul TVA, amul dara. Donc finalement que ñoom lañ la nga xamante ne moo taxoon ceeb bi di diis ci consommateurs yi. Mais loolu lañ jël ñu teggi ko. Loolu moo tax ñu ne ceeb bi day wàññeeku. Loolu moo tax ñu ne lii day wàññeeku. Te gis nga, essence dina wàññeeku, gasoil dina wàññeeku. Déjà gis nga fi ñu toll nii ne Mais ci lañ jëm.
Bu yàggee mu neex di. Ah.
Ci lañ jëm.
Ah déet, li man nag moom.
Mais xam nga da nga daan gis fii koor. Ñu ne koor gi denrées yi cher nag, nangam ak nangam nangam. Mais le prix de l'oignon, le prix de la pomme de terre, mais boo demee ci tool yi, 200 francs la. 200, ma xam naa li may wax, xam man am na moom 200. Boutique yi ñi koy jaay fi nekk ñooy transiter entre 200 jusqu'à 300. Mu nekk lu normal bu fekkee ne da nga ko transporter.
Sax maîtrise prix bi sax ñu ngi bëgg a dekkil Sonadis yi.
Mu ngi noonu.
Pour que bañ a jaay nu mu leen neex.
xam nga léegi Mi ngi ñooñu, xam nga ñooñu excédé wuñ foofu. Donc pour dire que même ñiy dem ci Korité gi sax, ils n'auront pas de difficultés. Même diwlin bi nee nañu aussi diw xom diw ban xaw ma ñaani xaw ma aussi wàññeeku na. Donc pour dire que les prix sont en train de baisser.
Ndax dinañ dekkilaat Sona sa kii Sonacos?
Ci lañ xool, non seulement dañuy dekkil Sonacos. Toutes les usines de production yi fi nekkoon dañ koy dekkil. Et en plus on va aussi vers la récupération même des ICS. Ah oui, mais na lañ bëgg a amee ñun suñu souveraineté alimentaire. ICS bi nga xam mooy suñu principale usine buy produire engrais, ñu bu ko bàyyi aux mains des Indiens, ñoom ñu ci def seen engrais di ko yóbbu seen dëkk pour assurer seen production alimentaire. Parce que ñoom c'est ce qu'ils font.
Waaw, loolu de xel nangu ko.
Ah, mu noonu. Léegi nag ñun.
Ñun la souveraineté.
Waaw, ñun nag léegi ñu bàyyi leen suñu usine. Léegi war a jënd engrais ci lu cher pour suñu paysans yi. Non, duñ ko def. On veut notre souveraineté alimentaire. Ça commence d'abord par avoir yow say usine bopp yoo xamante ne nii doo ko bokk ak kenn. Donc ce qui est sûr et certain mooy on va vers la récupération des ICS et aussi l'ouverture de l'autre usine fële au niveau de Matam. Bu ko fexee ñu am deux usines yoo xam ne dañuy produire engrais, su boobaa paysans yi dinañ ci gis seen bopp. Lépp lu ñu soxla ci engrais baax dinañ ko am et à bon marché. Te terewul ñun bu boobaa ñu exporter nag. Waa Inde bu ñu bëggee, ñun ñu jaay leen. Mais ñun dootuñu importer ci ñoom. Voilà, donc.
Sëñ Saliou, yokkaale ci reddition des comptes.
Waaw.
Ma jëkkanteeg waxtu wi. Daf mel ni tamit ci un an yi. Ah, dégg guñu sàcc de.
Waaw, non, moom laa wax. Moo tax moo tax man la un an, moo tax man la un an.
ñu ngi ci reddition des Loo ci.